Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilma. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu doole ñu defal tawfiq. Jataay yi nga xam ne moom la ñuy tàmbali, ay jataay la yoo xam ne dafa am benn téere boo xam ne téere bu am solo la, di wax ci pas-pas ak yoon wi nga xam ne ci la nit yi lislaam yu baax yi fi nekkoon ci lu jiitu jaaroon, mooy ñi àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu yar leen, ñu jàngee ci moom diine, tënku ci njàngaleem ba jóge fi. Seeni ndongo itam ñu yar leen ci yoon woowu. Malgré li pàcc-pàcc yi bëri, tàqalikoo yi bëri ci lislaam, woote yi bëri yi nga xam ne moo fi sosu, ñu fent ko fi ci ginnaaw bi bari lool, ñoom ñu continuer sax ci njub loolu ak njàngale loolu nga xam ni ci li mu tabaxu mooy yarub ak jàngale bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nekk yoon wu am solo woo xamante ni tënku ci moom mooy garantiral nit ki mucc. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fiy jógee, ci xadiisul Irbaad ibn Saariya, biñ ko laajee ne ko dafa mel ne da ngay tàggalikoo, da ngay tàggoo ak sa xeet, ndax ni mu waaree benn bis jullit ñi ci jàkka ji ba ñu yaakaar ne daf leen di tàggu, ndax waar wi nga xam ne waar na leen ko, dañ ko ne na leen dénk, mu ne leen maa ngi leen di dénk li nga xamante ne bi mooy ragal Yàlla ak topp ñi nga xamante ni ñooy seeni kilifa jiite leen ci kaw lislaam. Ñooñu leen jiite, moo xam njiit lañ yoo xamante ni ci seen wàllu nguuru àdduna lañ yor, wala ñu seeni boroomi xam-xam di leen teete ci kaw alxuraan ak sunna, na ngeen leen déggal, toppal topp leen, ndax loolu moo mën a garanti seen bennoo, moo mën a garanti seenuk ànd. Mu daal di ciy teg ne te itam na ngeen tënku ci sama njub bi nga xamante ne bi man maa bàyyil naa leen ko fi, jàngal leen ko, na ngeen tënku ci loolu. Njub loolu nga xamante ni moom laa leen fi bàyyil ak ñi nga xam ne ñoo ma fi wutu sama ginnaaw jaar ci yoon woowu, tënku leen ci loolu, alayhi salaatu wasalaam. Dénkaane boobu nag nekk dénkaane bu am solo boo xam ne bi mu fi jógee ñoom dañ koo dégg jafe ko, tax ñu yitte woo woon loolu nga xam ni lu mu leen jàngal la mu leeroon ci ñoom ci mbiri diine, ba képp ku ñëwati di wax dara ci lislaam, loo leen mën a wax dañ koy jël delloo ko ci loolu. Moo tax Malik doon wax ne kullama jaa rajulun ajdalu min rajul tarakna ma jaa bihi Jibril ila nabii sallallahu alayhi wa sallam. Loolu al imaam alxatib al Baghdadi mi ngi koy riwaaya ci sharafu ashaabi alxadis, benn téere bu mu taarif tuddee ko sharafu ashaabi alxadis. Malik ibn Anas daf daan wax naan ndax nit ku gën a mën a dàggasante ak nit, gën a neex làmmiñ nit, ku ñëw rek wax a wax a wax ba wër nit ñi, wax a wax a wax ba bëgg a yey nit ñi, day tax ñu bàyyi li nga xam ne Yàlla yabaloon na Jibril mu indil ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy mbiru diine yoo xam ne lu leer naññ la, ñu xam ne li ci Yàlla la jóge, ndax mën nañoo doxalee noonu suñu wàllu diine. Loolu la Malik doon wax. Loolu nekk pas-pas ak yoon woo xam ne dañ koo teel a yittewoo, bind ko, jàngale ko, mu nekk ci ay téere. Xëy na mbind mi ci premier siècle bi ci dajale la gënoon jëm.
Waaye biñ demee ba ci deuxième siècle bi ci taalif ko, taalif boo xam ne bu ñu organisé la, li ñu tuddee at taaliful mubawwab wala at taaliful murattab, ci lañ dugg ci étape boobu. Loolu mi ngi tàmbale ci commencement rek deuxième siècle bi ci ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy taabiina yi ak atbaau taabiina yi, surtout atbaau taabiina yi, ku mel ne Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, ku mel ne Hushaym ibn Bashir, ku mel ne Malik ibn Anas, ñu mel noonu nga xamante ne bi ñoom ñoo jàngee ci taabiina yi, di ay boroomi xam-xam, di ay kàngam yu mag. Ñooñu ñoom ñoo jëlaat xam-xam boobu daal di koy taalif ci ay bunt ak ci ay thème, ci ay masala, mooy waaye sujet yoo xam ne bi bokkul la. Mu bokk ci yi nga xam ne teel nañ koo yittewoo ci wàllu pas-pas, muy ngëm-ngëm ci lislaam bi nga xamante ni moom la jullit bi war a fas, ndax li ci am ci yàqute ñu sos ko ci diine dafa bari lool, te ñu bari ci lañ réeree, ci lañ sànkoo. Te nit ki bu fekkee réeram ak sànkuteem dafa nekk ci wàllu pas-pas ak ngëm-ngëmam ci diine, moom dafay nekk lu garaaw, ndax dafay affecté yeneen tomb yi ci des yépp ci wàllu diineem. Moo tax mu nekk lu mu war nit ki war a bàyyi xel lool. Biñ ñëwee ba ci quatrième siècle bi, noonu lañ tàmbalee woon di taalif ci jamono yooyu, ñuy taalif ci deuxième ba ci troisième siècle bi, di taalif ci téere yoo xam ne yii ci xadis lay wax. Xadis yi tamit dañ koy def selon ay sujet ñu tuddee almasanid yi nga xam ne ci selon saxaaba yi seen xadis yi ñettali la ñuy dajale. Ñii ñëw tamit defaat yeneen téere yoo xam ne ay jawaami lañ koy tuddee, yi ñu tuddee ko ay muwattaat, yi ñu tuddee ko ay musannafaat, ñëw ci tafsir, ñëw ci magazi, ñëw ci siyar. Yooyu yëpp benn bu ci nekk ay fànn la ci taalif xam-xam. Voilà, ak ñi nga xam ñoo doon taalif ci as sunan, di dajale ñu tuddee ahadithul ahkam, muy ahadith yi wax ci wàllu àtte yeeg ci wàllu fiq ak la ci jëm. Waaye noonu tamit lañ yitte woo woon di taalif loo xam ne dañ ko daan tuddee as sunna, di ko tuddee at tawxid, di ko tuddee as sharia ak yu mel noonu, di ko tuddee al i'tiqaad wala al aqida. Yooyu ay yeneen téere la yoo xam ne moom ci li muy wax mooy ci wàllu pas-pas bi nga xamante ni moom la nit ki fas ci diineem, ñu koy yittewoo di ko taalif, di taalif li ci mag ñooñu nga xam ne ñooy magi lislaam yi njëkk doon nettali ci tomb bu nekk lan moo ci ngëm-ngëm gi nga xam ne moom la ci nit ki war a gëm, ngir nit ki xam loolu ba mën a moytandiku, mën a rëcc ci yi nga xam ne fent nañ ko fi ak sos nañ ko fi ci ginnaaw bi. Ndax li ci réer ci doomu aadama yi kenn xamul nu mu toll, surtout bi ñu demee ba ci jamono xilaafatul abbasiyin. Abbasiyuuna yi ñoom ci ñoom la lu bari ci ngëm-ngëm yooyu yàqoo, ndax ñoom ñoo daal di tijji li nga xamante ni mooy wàllu xam-xam, commencé dem di tibbee ji feneen, di jaxasoog yeneen xeet, di jël seeni xam-xam, surtout ci jamono alxalifatul mamun, mu commencé di traduire livre yi nga xamante ni moom la grec yi taalifoon ci lu jiitu ci wàllu philosophie ak wàllu xalaatin yi ci jëm, yoo xamante ni lu ci bari tënkuwul ci kaw diine, tënkuwul ci kaw loo xamante ni lu jub la. Ay xalaat la yoo xam ne xalaat yu yàqu la, yoo xam ne bu fekkee nit ki xuus na ci te teeyu ci tuuti rek, soo moytul mën na cee sànkoo, ndax lu bari mën na koo yàq ci xalaatinam. Te nit bu xalaatinam ni xalaatinam di fonctionnaire bu yàqoo rek jeex na. Léegi loolu day daal di dugg ci diine, léegi mu am tendance am ay règles yoo xamante ni dañ koy daal di commencer di ko créer, di ko fent, jël règles yooyu di ko appliquer ci kaw diine, di ko appliquer ci kaw alquran ak sunna, alors que nekkul lu compatible. Alquran ak sunna ñoo war a atte leneen lu dul ñoom ñaar, mais ñoom dañu dem jàng xam-xam yooyu ñu traduire, jële ko ci yeneeni civilisation yoo xam ne teguwul ci kaw ngëm-ngëm ak l'islam ak diine. Xëy na ay inspiration wu nit la ak ay observation ak lu ci mën a jëm ci wàllu méditation, lu ci jëm ci xel. Xel dafa am limitam, am fu mu yem. Boo duggee ci wàllu diine, loolu beneen dimension la, mbiru kumpa la, xam-xam la boo xamante ni doomu aadama xelu boppam kase àggu fa. Bu ñëwee ci xel mi lay dem, xel mi togg ko, jariñu ci, mais xelu boppam àggu ca. Léegi nit ki bu fekkee dafa jàng xam-xam yooyu mu yéem ko, te loolu moo dalaat ba léegi tamit civilisation bu moderne bi ñuy dund ci Occident, ndax occidentaux yi biñ ñëwee ba ci seen siècle lumière yi, dañoo bàyyi la religion dem ci la raison. Léegi ñu jël la raison mu nekk ni moom mooy juger li nga xam ne mooy la religion. La raison mooy lan? Mooy doomu aadama xalaatam, li mu jàpp ne lii mooy li yàlla, lii mooy li war a nekk, mbir mi nii la war a tëddee ci ni ay logique gu doomu aadama. Nga bëgg ne loolu ci ngay tënk li jóge, lu wàcc jóge ci yàlla, ci ngay tënk yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomu aadama indi ko ci kaw suuf. Ci loolu la nit ñooñu jaar ba yàq li nga xam ne mooy diine yi, daal di weddi yàlla, taxawal ay xeeti xam-xam yoo xamante ni teguwul ci diine, gëmul gëm yàlla newu ca. Loolu bi nga xamante ni tas na ci jamono yooyu ci biir jullit yi, loolu indi ay problème ci ne na jullit ñi daan xalaatee daal di commencé di soppeeku, di changer. Ñu am beneen façon xalaatin yu bees yuy am ci biir l'islam. Nit ñi commencé di dugg ci diine yàlla jeeg seeni xalaat, di dugg ci alxuraan jeeg seeni xalaat, Di àtte texte yi ak seeni xalaat, lañ cay nangu, lañ ca dul nangu, lañ ciy interprété, nuñ koy interprété. Loolu yàq lu bari ci diine. Am ñoo xam ne dañoo teel a comprendre ne mbir mi rëccuwaay bi dëgg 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 mi ngi nekk ci continuer di ngoy ci li yonent bi alayhi salatu wasallam jàngale bàyyi ko fi. Ñooñu ñoom bi ñu gisee loolu, li ñu def mooy dem wëri ji xam-xam boobu fi yonentu Yàlla bi bàyyi, xam ne xayrul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, njub bi gën ci njub yi mooy njubu yonent bi alayhi salatu wasalam, ndax moom la Yàlla wax ne wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen ko toppee di ngeen jub. Fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Yàlla subhanahu wa taala moo ko garantiral ne ko moom ci njub la nekk, te njub loolu mi ngi koy amee ci kaw topp li nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Ñoom ñu dem dellu ci loolu, tënku ci loolu, tënkuwin bi gën a rafet, tënkuwinu nangul ak wommatul bi gën a rafet, bi nga xam ne lu da ngay jël sa xel mu gàtt mi jiital ko ci kaw diina Yàlla ji muy àtte texte yi, waaye dafa war a wommatu topp li nga xam ne moom la yonent Yàlla bi jàngale. Ñooñu ñoom lañ tuddee asxaabul xadiis, mooy gaa yi xadiis ya, di leen tuddee ahlu sunna, mooy gaa yi sunna ya. Ñaari baat yooyu seeni maana sorantewul. Am genn góor goo xamante ni dafa dund moom ci quatrième siècle ak cinquième siècle bi, da al imam Abu Uthman Ismail ibn Abdurahman as-Sabuni rahimahullah. Mi ngi juddu 373 la juddu, faatu 449. Kon diggante quatrième ak cinquième siècle ci siècle jullit yi ci la dund, ci ñaari siècle yooyu. Mu nekkoon fële ci Naysabur. Naysabur tey buñ koy tudd ci biir Iran la nekk, fa la dundoon. Dañee woon ak ay boroomi xam-xam, kàngaami boroomi xam-xam yoo xam ne ñu siiw lañ, ñu xam leen, ndax ndongo la ci alxaakimu Naysaburi, Abu Abdullahi alxaakim, mooy borom Mustadrak, di téere bu siiw ci téere xadiis yi. Amaat beneen téere bu mu defaat tuddee ko Maarifatu ulumil xadiis. Kooku doon kàngaam bu mag ci xam-xamu xadiis. Góor gi jànge na ci alxaakim rahimahullah. Alxaakim mi ngi faatu 405, góor gi moom mi ngi faatu 449. Léegi góor gi dafa taalif benn téere boo xam ne li ko tax a taalif mooy dafa jóge woon Naysabur di dem Màkka, bëgg a jaarale Madina ngir ziare jumaa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bi muy dem Màkka dafa doon aji, mu romb benn dëkk muy Tabaristan, ba léegi ci biir Iran la nekk. Bi mu fa rombee, mbokk ahlu sunnaam ya fa nekk daal di koy laaj, ñaan ko mu bindal leen, dajaleel leen lenn ci pas-pasu boroom xam-xam yu jiitu yoon yooyu, sa pas-pasu as-salafu saalix, mooy ñooñu jiitu woon te jàngee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi topp ci moom. Ñoom génération yooyu li ñu nekkoon gëm ko ci pas-pas, mu bindal leen tomb yooyu, tënkal leen ko pour ñu mën cee jariñu. Góor gi ci la bind téere bi tuddee ko aqidatu salaf ashaabil xadis, muy pas-pas boo xam ne mooy pas-pasu as-salafu saalix, ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy asxaabul xadis. Aqidatu salaf ashaabil xadis, aqida mooy pas-pas bi nit kiy fas, mi ngi jógee ci al aqd bi nga xamante ne li muy tekki mooy al ibram wa shadd, mooy fas bi ñuy fas nit ki comme ni muy fasee dara ci buum wala dara, noonu tamit lay fasee ci xolam, ci ngëm-ngëm gi muy gëm ci wàllu diineem. Ñu koy tuddee tamit ba léegi usulu diin, mooy fondement wu diine. Donte am na ñuy bañ tur boobu, waaye mën na wér ci benn sens, pas ci sens bi ko ñenn di jëfandikoo, ñu mel ne al mu'tazila ak ñi ci jëm, mais ahlu sunna dañ koy jëfandikoo namm ci aqida ci boppam, muy pas-pas. Mu ne pas-pasu ñan? Mu ne as-salaf. As-salaf mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu, ndax ibnul faris daf ne as-salaf mooy as-siin wal laam wal fa, mu ne aslun waaxid yadullu ala sabqi wa taqaddum. Mooy ñetti araf yooyu boo ko boolee mooy salaf. Mu ne li muy tegtale mooy ñoo xam ne dañoo jàll, ñoo xam ne dañoo jiitu. Ñooñu nga xamante ne bi dañoo jiitu ci lislaam lañ ci namm, mooy ñi àndoon ak yonent bi alayhi salatu wasalaam, ñi jàngee ci ñoom, ñi jàngee ci ñoom, dund ci trois siècles yi yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ne ñoo gën ci xeetam, wax ne li gën ci xeetam ci génération mooy ñetti siècle yooyu la ñuy dund. Ginnaaw bi ci la wuute di bari, wax lu amul bari, sos ak fent ci lislaam bari, wóolu nit te mu nekk kuñ mënta wóolu bari, wa hakada. Loolu tasaaroo ci biir lislaam, te fi'lan ni mu ko waxee woon alayhi salatu wasalaam noonu la amee. Boo jàngatee histoire u lislaam dëgg-dëgg, ñi gën a màgg ci lislaam, ci xam-xam, ci njub, ci mbaax, ci siècle yooyu nga leen di fekk ñu dund fa, ñetti siècle yooyu, saxaaba yeeg ñi jëlee ci ñoom ak ñi topp ci ñoom, ñoo liggéey lislaam, ñoo taalif téere yi lislaam yi, ñoo tasaare lislaam ci àdduna bi. Waaw, ñoo tasaare lislaam ci àdduna bi. Xam-xamu lislaam yépp ci ñoom lay delluwaat. Daanaka nit munta bind wala mu wax ci xam-xam lu génn ñoom seen xam-xam ak génn seen mbind.
Allahuma lu dul lu nit ñëw fent ko, sos ko, te fekk ne delluwu ko ci référence u l'islam yi nga xam ne mooy yu wér yi. Ginnaaw loolu amaat na yenn kàngam yu fi jaar yoo xamante ni génn nañ siècle yooyu ci ginnaaw bi, nekk ay aimma, nekk ay kilifa. Ñooñu tam ba léegi dañ leen di considéré min aimmatil islam. Ku mel ne Cheikh Mouhamad ibn Salih al Uthaymin daf daan wax ne ñoom dañuy nekk salaf mu'taqadan la zamanan, noonu la ko daan tuddee. Mu wax ne mën nañ leen boole min salaf mu'taqadan parce que ay kàngam lañ ci pas-pas bi ak ci yoon wi, donte ci jamono ji xëy na dunduñ ci jamono jooju ñu la tax ñu mën leen tuddee as salaf, boole leen ci as salafu saalih. Góor gi rahimahullah kon looloo tax mu taalif téere bi di aqidatu salaf ashaabil xadis. Mu ne as salaf ba léegi ñooy ashaabil xadis, mooy ñooñu xadis ya. Xadis biñ buñ ko waxee, liñ ci na mooy xadisu rasulillah. Xadis liñ ci na moo fil asl mooy wax, mooy diddu al qadim, mooy al jadid, li annahu yaxdusu shay'an fa shay'an. Al kalaam summiya xadisan li annahu yaxdusu shay'an fa shay'an. Wax dañ koy tuddee xadis, comme Yàlla ni mu tuddee alquran xadis. Wa man asdaqu min wa man axsanu min Allahi xaditha, bokk la wa man asdaqu min Allahi qiila ci suratu nisa, wa man axsanu min Allahi xaditha. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ñu jël waxam, donte moom daan na jëfandikoo baatu xadis, koo xamante ni dégg na sama xadis, muy jëfandikoo baatu xadis la daan jëfandikoo. Loolu istimaal la, muy jëfandikoo bu mu ko jëfandikoo la, mais ginnaaw bi dafa am lu tuddee istilaax. Istilaax mooy ci wàllu terminologie ni borom xam-xam yi tëralee, dañoo jël waxu yonent bi alayhi salatu wasalaam ak ay jëfam yi ñuy nettali di ko jële ci moom, ak ay pratique am d'une manière générale ci wàllu melokaanam ak ay comportement am ak lépp lu ci aju. Ndax ñeenti mbir la. Benn bi mooy alqawlu, al fi'l, al taqrir ak al wasf. Wasf bi dafay nekk imma wasf xuluqi wala wasf jibilli, wasf xuluqi wala wasf xalqi. Ñeenti catégorie yooyu lañ koy gëstu ci inda ahli xadis. Donte al fuqaha ñoom li ñuy xool mooy loo xamante ni maa yakunu saalihan li an yakuna dalilan lil xukmi shar'i wala yu mel noonu, loolu la ñoom loolu lañ ci nam. Mais bu dee ci ahlul xadis, ñoom bu ñu waxee xadis liñ ci namm mooy loolu ñuy toxal di ko jëlee ci yonente bi alayhi salaam, di ko nettali di ko jëlee ci moom. Mais bu ñëwee ci wàllu aqida, ñoom liñ ci namm mooy at tariqa, at tariqatu allati saara alayha, mooy maa huwa muqaabilun li al bidaa, mooy loo xamante ni dafa jaamaarloo ak yoonu njeng ak yoonu réer, muy yoonu yonente bi alayhi salatu salaam d'une manière générale bi mu jaaroon, comme na ko Ibn Rajab waxee. Bu ñu waxee sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, parce que fii dañuy wax ne sunna ak xadis même sens bi lañ leen di jox. Bu ñu waxee asxaabul xadis mooy ahlu sunna, ndax fii nammuñ ci ahlul ixtisaas, nammuñ ci ñi nga xam ne ñooy spécialiste yi, mooy spécialiste yi nga xamante ne bi ñoom ñoo xam xam-xamu xadis, imma riwaayatan wala diraayatan, di ko pratiquer, bañ tuddee leen ahlul xadis wala asxaabul xadis. Mais fii liñ ci namm mooy asxaabul xadis yi mu'taqadan la ixtisaasan, comme na ko alimam Ahmad waxee biñ ko laajee an alfirqati naajiya, mu ne in lam yakunu asxaab alxadisi fala adri man hum. Alimam Ahmad biñ ko laajee asxaabul xadis ñan la, bañ ko laajee alfirqatu naajiya muy kuréel googu di rëcc mucc ci réer, ci xàjjalikoo yi xeeti lislaam di xàjjalikoo, am na ci kuréel goo xam ne moom mucc na ci réer ci àdduna, yowmal qiyaama dina mucc ci mbugal. Ñu ne ko kuréel googu mucc ñan la? Mu ne bu ñu nekkul gaawu xadis ya xawma ñan la. Ñenn déggee alimam Ahmad li mu wax ne lim ci namm mooy spécialiste yi spécialisé wu ci xadis, ne li mu wax dafa xat, alors que alimam Ahmad li mu wax lu yaatu la, ndax nammu ci spécialiste yi nga xam ne ñoo spécialisé wu ci xam-xamu xadis nga xam ne dañ leen di wàññeek baaraam, waaye lim ci namm mooy ñi nga xam ne seen pas-pas ci kaw njàngale yonente bi alayhi salatu wasallam lañ ko teg. Ñooñu lañ tuddee asxaabul xadis. Yoonu sunna ak yoonu xadis lañ topp. Dañ daan wax naan xaddathana fulaan an fulaan an nabi sallallahu alayhi wa sallam, xaddathana lañ daan wax, xaddathana nettal diw nettali na ma ba àgg ci yonent bi. Loo leen laaj ci seen diine rek ñu ne la diw nettali na ma, diw nettali na ko, yonent bi nee na. Ñu xamee woon loolu leen ba tuddee leen asxaabul xadis. Kon ñooñu bu fekkente ne ñoom lañ ci namm, kon boobaa yoon wa nga xam ne moom la yonent bi alayhi salatu wasallam jaaroon, comme na ko Ibn Rajab waxee ne mooy tariqatuhu allati saara alayha huwa wa asxaabuhu assaalimatu min fitnati shubuhat wala min alshahawati wa shubuhat, mooy yoon woowu nga xam ne ci la jaaroon moom ak ay àndandoom. Li tax moom ak ay àndandoom naam dafa am solo trop, ndax àndandoom yi moom lañ topp ànd ak moom ci yoon wi. Ba tax na boo bëggee xam yoon week naka nga ciy doxee, dafay am solo nga bàyyi xel ñooñu seeni wax ak lañ lay jàngal ci ñoom li ñu jëlee ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, nga bañ cee dem ak sa bopp. Moo tax Yàlla ne wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi gayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saat masira. Mooy ki nga xamante ni dafay wuteeg yonente bi alayhi salatu wasalaam ginnaaw bi ko njub leeree, Waaye jël weneen yoon wu bokkul ak yoonu ñu gëm Yàlla ña, ñooñu ñooy saxaaba yi. Mu jël weneen yoon wu dul seen yoon. Kon yamul rek ci wuuteeg yonant bi, mais dafa topp weneen yoon wu dul yoonu saxaaba yi, yoonu ñooñu nga xam ne ñoo jiitu ci lislaam. Kon li muy tekki mooy nit ki bu bëggee njub faaw mu bàyyi xel seen yoon. Moo tax yonant bi alayhi salatu wasalaam, ñooñu nga xam ne ñooy kuréel gi mucc ci réer ci biir kuréeli lislaam yi nga xam ne dañuy xàjjalikoo nekk ay pàcc-pàcc, biñ ko laajee yonant bi alayhi salatu wasalaam daf ne ma ana alayhi wa ashaabi, wala mu ne ma man kaana ala mithli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi. Ku nekk ci li ma nekk man ak samay àndandoo, ku nekk ci lu nuroog li ma nekk man ak samay àndandoo, kooku mooy ku bokk ci kuréel googu. Kon loolu dafa am solo. Loolu moo tax góor gi rahimahullah bu waxee aqidatu salaf ne asxaabil xadis, asxaabul xadis mooy gaa yooyu nga xamante ni dañoo tënku ci njubu yonante bi alayhi salaatu wasalaam, jaar ci loolu. Te loolu moom la borom xam-xam yi bu njëkkoon daan dénkaane. Boo xoolee da ngay gis ne al imam al xatib al baghdadi ci sharafu asxaabil xadis dafay nettali wax yoo xamante ni borom xam-xam yi waxoon nañ ko, ku mel ne al awzaa'i. Al awzaa'i rahimahullah daf doon wax naan nañu topp li nga xamante ne bi moom mooy jeexital yu jógee ci as salaf. Mu ne alayka bi aathaari salaf wa in rafadaka annaas wa iyaaka wa ra'ya rijal wa in zaxrafuuhu bil qawl. Al imaam al awzaa'i kenn ci ay ndongam dafa nettali, mooy al Abbas ibn al Walid, mu ne al imaam al awzaa'i dafa wax ne na nga topp jeexital yooyu jóge woon ci mag yooyu, muy kàngam di magi lislaam yi. Ñooñu na nga topp seeni jeexit yi nga xamante ni moom lañ fi bàyyi, donte nit ñi dañ laa rejeté. Ndax nit ñi dañ laa rejeté mooy stigmatisation bi ñuy dégg ba ci suñ jamono ji, rawatina mu jóge ci propagande occidentaux yi. Occidentaux yi biñ bëggee bàyyiloo jullit ñi l'islam bu authentique, dañuy ñëw di diaboliser képp koo xam ne dafa nekk ku am benn orthodoxie, ñuy tuddee les fondamentalistes, nga xam ne dañuy dellu ci la fi newoon di tënku ci loolu. Loolu nekk en opposition ak seen civilisation matérialiste bu moderne bi nga xamante ni ci athéisme lañ ko tabax, ci weddi Yàlla lañ ko tabax. Te ñoom comme bëgg nañoo not àdduna bi, xam nañu leen gën a mën a def obstacle gàllankoor leen mooy nit ñi dellu tënku ci diine jooju noonu. Loolu moo tax ñi nga xamante ni dañ leen di gis ñuy am doxalin boo xam ne dafay delluwaat ci l'islam boobu, ñu leen di stigmatiser naan ay salafiste. Mel na comme salafiste dafa nekk lu péjoratif, lu bon, loo xam ne bu nit ki ne moom salafi la, li mu def baaxul. Alors que salafi mooy moom mu def référence génération yi jiitu woon ci l'islam. Saxaaba yi kan moo leen mën a ŋàññi? Saxaaba yi kan moo mën a wax ne dañ nekkoon baaxul te Yàlla gërëm leen fekk ne ñu ngi dund ci kaw suuf? Au contraire, ñi ñëw ginnaaw saxaaba yi sax Yàlla mi ngi leen gërëm à condition que ñu topp saxaaba yooyu toppin bu rafet. Ndax bu Yàlla waxee ne wassaabiquuna al awwaluuna min al muhaajirina wal ansaar walladina tabauhum bi ixsaanin, Yàlla dafa wax ne ñi nga xamante ne ñoo jiitu ci lislaam, xëy na ñi nga xam ne ñoo duggoon ci lislaam xeex ak xeex ak xeex ak ànd ak yonent bi alayhi salaam di xeex laata sulxul xudaybiya, ñooñu noonu moo xam ñi ci nekk ci ñoom ñu hijra jóge Màkka ñëw Madina, wala ñi nekk Madina ñu leen tuddee ansaar, ñi ñu leen tuddee muhaajiruun. Nee na ñaari groupe yooyu Yàlla gërëm na leen, radiyallahu anhum, Yàlla gërëm na leen ci kaw melokaan yooyu ñu melowoo ne ñoom ñoo jiitu ci lislaam, ñoom ñoo def effort dimbali yonent bi alayhi salatu wasalaam ci ñii gàddaay ànd ak moom, ñii ñëw dalal ko, dalal jullit ñi, jàppale leen, ñu tuddee leen ansaar. Yàlla nee na gërëm na leen ci seen liggéey boobu ñu def. Waaye ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci ginnaaw bi, bu ñu bëggee am ci ngërëm li ci radiyallahu anhum ji, dafa war a am benn melokaan bu ñu melowoo. Melokaan boobu mooy walladina tabauhum bi ihsaan, mooy ña nga xam ne ñoo leen topp ci kaw rafetal, maanaam toppin boo xam ne toppin bu rafet la. Ittabauhum laysa ala al ihsaan wa innama huwa bi ihsaan, ay ittibaauhum li haula innama yakunu bi ihsaan. Topp leen ci kaw rafetal topp gi, Yàlla gërëm leen ci kaw loolu. Kon loolu li muy tekki mooy ñooñu ñu war a topp lañ. Loolu lañ suñ diine digal bu fekkee bëgg nañu dellu ci lislaam bu authentique te bàyyi lislaam yi nga xamante ni dañ koo yàq, soppi ci, sos ci, def ci lu ne ba mu mel ni tubaab yi bëgg. Ñoom ñu gërëm lislaam boobu, di encourager jullit yi pour ñu dem ci loolu, di leen décourager pour ñu dellu ci seen lislaam bi nga xam ne moom la leen seen yonent bàyyil. Mu daal di wax ne wa iyaaka wa ra'yi rijal, na nga moytandiku xalaati nit ñi ñuy jël di ko dugal ci diine, wa in zaxrafuhu bil qawlu, donte dañ koy jéem a rafetal ak seeni wax di ko taaral, nee na na nga ko moytandiku. Kon loolu mooy li ñu tàmbalee ci commencement téere bi comme introduction. Suñu beneen jotaay incha allah dinañ ñëw tàmbali ci waxi góor gi, liñ ci mën a sharx ñu sharx ko ci bi idnillah, ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfiq. Hada wallahu aalam, Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.